Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Léegi li ma bëgg a xam mooy maanaam gëdd gi nga xamante ni joxuñu ko aaru Sénégal wala artiste Sénégal, ci lan la? Seen doxalin, seen waxin wala seen toogin?
Ñàkk xam ba pare mu nekk ci ñun ñoo xam ne nii daraja ji loolu amee duñ ko joxe. Leneen la ñuy wone parce que art dafa fiir. Leneen loolu ñu ci boole di ko wone, bu ci bokkul bu ko ci dugal mukk. Art mooy ñëw fekk la simmi la ba nga set sa dayoo, loolu mooy aar ci moom. Mu boole ko togg ko toggin woo xam ni da koy taaral. Waaye boo xamul loolu, da ngay ñëw daal di def selon quoi nu mu la neexee, noo ko gisee, wala foo romb suñ ne waajee artiste la, nga daal di yëkkati mbagg, te loolu lay bañ nag. Suñ ne kii artiste la, bul nangu mukk. Dafa laaj nga oyof, laaj nga tijji sa xel, sa xalaat, liggéey sa xol ba mu ràññee ne xel ak xalaat teen la, xol ci la war a root. Ngir lu tax yëg-yëg ngay wéyee. Waaye booy yëg rekk, waaye na nga yëg loo xam ne lu baax la. Loolu la aar di jël di ko wane ba ku la gis dalay naw. Bu dee ci jikko mu gën la cee naw, bu dee ci doxalin mu naw la ci, bu dee ci melokaan mu naw la ci, bu dee ci nekkin mu liggéey ko taaral ko ba nga xam ne nii du sax yow yaay wane taar, mais ku la gis bëgg la.
D'accord, ci jeunes yi, jeune talent yi nga xamante ni ñooy soog a ñëw, maanaam comédiens yi ndaw yi, kan nga ci xool wala kan nga ciy bàyyi xel que ni kii am na benn gabarit bu ne ci man te ne ci moom?
Ki may njëkk lim mu ngi tudd Thié. Waaw, moom ak Soppe Ibrahima Mbaye Soppe kale, Ibrahima Mbaye Thié lañ koy wax, Ibrahima Mbaye Soppe. Ñoom ñooñu, Kader Jara aussi di sama mbokku bambara, am na ci bu baax a baax a baax. Moom ni mu ci amee sax am na leneen lu mu ci àndaale.
Lan moo tax nga ni ñooñu am na gabarit bu ne ci yow, ne ci ñoom?
Dama leen gis, dégg leen. Am na ci ñoo xam ni sax joué na naa, dama joué ak ñoom. Am ci keneen ku ma ci dolli muy Villiers, Mohamed Villiers te nekk Sorano. Ñooñu day ci ndaw ñi, gis naa ni fu ñu jaar dinañ fa wocc empreinte ba pare boole ci aussi tamit fonk nañ seen liggéey, te wax dëgg fa Yàlla di ko defee dama ware. Am na ñeneen gaa ñoo xam ni kii, mais des fois dañ ci mel melukaan boo xam ne nii dafay jéggi dayoo. Bu jéggiwul dayoo, en tout cas ils se font moins respecter. Xëy na peut-être ci comportement yi la, xëy na peut-être ci excès de connaissance bi la. Xam nga excès de connaissance, maanaam lu ëpp tuuru. Waaw, xëy na mën na bokk foofu. Waaye ñoom ñëpp man dama leen di ñaanal, yal na leen Yàlla, ñi ci manqué la ñu manqué le, yal na leen ko Yàlla dolli ci barke Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen Yàlla yóbbu ca kaw a kaw a kaw a kaw ba kawe lool seen njort, parce que ay xale yu yaru lañu te jox nañ la cër.
Dëgg la papa, muy lu am solo vraiment. Da nga baax yow, ku la joxul cër am naa yaakaar ni peut-être daf la xamul rek, mais ku ñëw ba toog ak yow wala ku la xam rek da lay jox cër. Rôle yi nga xamante ni joué nga ko yëpp wala séquence yi nga joué yëpp, ban moo la ci gën a marqué?
Marouba Fall moo ko bind. May jouer le rôle de Satan, maanaam seytaane. Kooku moom demoon naa ba tiic. Dañ ma bëggoon naawloo. Li tax ma koy mooy nit ku amul laaf boo ko naawloo, te dara indiwu ko woon lu may Dañu war a gis Satan ci kaw niir yi. Léegi ñu génne xalaat ne buñ ma takkee ci échelle mécanique di ma tànge nii, loolu mën na firndeel naaw bi. Waaye li ci doy waar mooy benn yorew may laaf, ñaar kan moo koy filmer. Mu fàttali ma sama benn mbokku ndar-ndar ku ñu wax Xaar Fall, nekkoon à la télévision sénégalaise. Mu jéggi bi mu jëlee retraite am, da doon former ay xale. Déggoon naa ko ci boor yi soriwul média, xaw ma nakati. Donc moment biñ ko waxee ne ko na yéeg pour gis li Satan di gis, xam nga Satan buy naaw, boo koy filmer warul naaw naaw boobu nga xam ni nii day gaaw. Alors da ngay balancer say loxo di ko tàngee ndànk-ndànk, di xool, di seetlu. Satan buy naaw, regardam ci suuf la. Donc moom warul na yéeg ci échelle mécanique bi nga xam ni ça fait 37 mètres de hauteur. Léegi loolu la ñu waroon tàngaase. Sapeur yi xam nañ li may wax, parce que seen échelle mécanique bi nga xam ne moom lu ñu jëlee nit nga xam ne bëgg na xaru ca kaw wala mu bëgg a daanu, mooy échelle bu gudd boobu nga xam ne dañ koy tàllal. Li tax mécanique, parce que dañ koy manuel, manuel, manuel ba mu dem ci kaw. Dafa ànd ak benn panier pour boo sowee nit nga dugal ko ci biir panier bi, nga xam ne du daanu. Léegi ñu ne caméraman bi Xaar Fall na dugg ci panier bi filmer Satan li muy gis. Ñu tàngaase ko. Li tax may ree moo di def ne leen mukk, du ma ko def, du ma ko def. Ma ne ko lu tax? Mu ne waaye man dama assuré bañ may yéegloo fii, su ma waddee nag ak caméra bi, xanaa kon damay tas. Ma ne ko waaw, du man maa ngi nii ñu may takk boobu. Munu ma yow da nga dof, yow da nga dëgër fit, mais demal rek.
Tey loolu muy la am solo. Lan nga dund ci aar loo xamante ni lu metti la, loo xam ne foo toog xalaat ko rongañ yi di wàcc, lan?
Xam nga li muy dund ci aar te mu metti ma, lenn dong la: ñàkk juba bi rax ci mbooloowu artistes yi. Metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Dama ko mënul a jooy, parce que bu ma ko bëggee jooy sax damay ree, parce que xam li nekk ci wujje boo xam ne nii yow moom moo nit ki, Yàllaa ko jox li mu am, loo koy iñaane ba mu naqari la, mu jaral la nga dem ci sëriñ dara liggéey doomu jàmbur te mu waroon jëriñ ay waajuram, ay rakkam, ay mbokkam, ay yooyu ñu xam ni sax ni wax dëgg fa Yàlla liggéeyu aar bi dana rapporter dara. Waaye mais dara yow du doo bouger. Ñu jël rek banaana yi nga xam ne moo gën a yomb tarxisloo nit, teg ko ci suuf pour rek nga tarxis. Loolu metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, may ñaan nag sama mbokku artistes yi ñu jéem ko xam ni Yàlla di mu sàkkee suñuy baaraam ñu wuute, noonu la ñu wuute, te kenn ku nekk ak sa wërsëg, ñuy muñalante ba pare di jàppalante boole ci, parce que quand même nekkul rek ci soxoree nit ki. Nit ki balaa nga koy soxoree, jàppale ko, Yàlla jàppale la yow, parce que nit la gën a fonk ci àdduna. Te ñu bàyyi di liggéeyante. Liggéeyante amul solo. Boo liggéeyee nit gën a dellu ginnaaw. Nañ seetlu ci ñiy liggéey nit rek, dañu gën a dellu ginnaaw, parce que Yàlla mooy def loolu.
D'accord, jërëjëf papa, muy lu am solo. Ñu daal di dem nag ci trophée yi nga xamante ni jox nañ la ko. Papa, trophée yi, est-ce que mën nga ñu ci indil ay leeral, trophée du.
Waaw, kii trophée du mérite la.
Ñan la ko jox?
Burkina Faso. Bi nga xamee ni ñàkk naa fii, musuñ ma fi jox trophée. Bii trophée moom lañ ma njëkk a jox bitim réew. Waaw, mu nekk trophée du mérite. Di tax ñu joxe ko nag moo di siiw non seulement ndekete yoo ñoom ñu ngi ñuy seetaan. Xam nga Burkina Faso ñoom dañu kii ci xarañ ci mbir mi. Donc Kii mooy ñi gën a siiw ci seen réew.
Tax ñu jox la bii?
Gën a siiw ci Afrique, gën a siiw ci àddina bi, ñu xam leen. Kii moom damay ñaan Yàlla rek siiw boobu ñu siiw ba dab. Xam nga Omar Sy? Omar Sy mi ngi nekk France, nekk sénégalais boo xam ne ko xarañ la ci wàllu cinéma. Yàlla na koy waaw te mu ñuul, wax nga dëgg yow, kon xam nga ko. Yàlla na ko Yàlla jàppale, ku baax la, ku yiw la. Li mu yéenee Sénégal, Yàlla rek ko xam, waaye kon Yàlla na ko Yàlla mottali ci réew mi te di fi def lu am solo. Dégg nga, médaille bi lañ lay jox, waaye yemul ci médaille bi rek, dafa ànd ak benn diplôme ma nga ne la ci kaw, moom ngay gis noonu. Donc kii man bi may fàttali rek, gis nga Pape Bouba Diop mi gaañu, lii la ko président tappal ci cercueil bi nga xam ne nii ci la nekkoon. Du Lion, waaw, suñ la ko joxee rek.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.